Mbokk yi, seen télévision Ndiané TV dikkaat ci xar kanam bu leeru nañ. Mbokk yi, topp leen suñ tegtal yi ngir ngeen mën a abonné ci seen télévision Ndiané TV, ngir ngeen mën a am lépp lu fay bawoo ci ay vidéo.
Sëriñ Modou Diané nag duma ci mën a wax lu bari ngir li mu dund ak fi mu jaar. Am na lu ma ci xam takk ko, am luñ ma ci nettali, am loo xam ne fekke naa ko ci, waaye am na lu ma ci faat. Waaye li nga xam ne daal mooy adresse bi gën a wér ci sëñ Modou Diané mooy murit saadix la woon. Murit saadix gi, li ma ci takk ci ñi ñuy tuddee murit saadix mooy dañoo wax ne murit saadix du moom dara, dara du ko moom, ku may boroomam ak ndigalam. Moom nag xam naa ci moom ne musta yor dara lum jàpp ne moo ko moom. Lu mu mas a yor lu ne jàpp na ne alali Serigne Touba la yor, ca noona la koy delloo ci Serigne Touba. Am na ci tuuti lu ma ci mën a nettali, waaye xëy na du ma mën a nettali lépp. Waaye jamono yi sëñ Abdoulahi ajee mu wàccub liggéey, at mooma man lañ ma yóbbu ca daara ji, ndax booba fekk naa soxna Alima ak soxna Aminta Nger ak maam Xadi Silla di way juru sëñ Baara ak maam soxna Jeng di way juru soxna Nogay Jaane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad. Sëriñ Mouhamadou Diané de kenn la ci njaboot Cheikh Abdoulahi Diané gi nga xamante ni mooy ki ko njëkk a wuutu di xalifaam. Wax ci moom nag daanaka mooy wax ci sëriñ Abdoulaye Diané mbaa wax ci góor yàlla yi nga xam ne yëpp rek ñi toppoon Sëriñ Tuubaa, ndax melokaan yi nga xamante ni melokaanu murid saadix Cheikh Mouhamadou Diané matale woon na yëpp ca njàmbaar ga ak pëstéef ba ak jom ja ak fulla ja ak fayda ja ak yaatu dënn ga lépp yàlla suñu borom defoon na tawféex mu matale ko sëkk.
Sëriñ Mouhamadou Diané ku ne xam na ni jàmbaari lislaam la ci taxawaayam aku matam akub liggéeyam lépp, ndax dafa nekkoon ku ragal yàlla, ku gëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te bëggoon yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, gëm Cheikh Abdoulahi Diané daan ko liggéeyal ba am ngërëmam. Mooy ki jëkk a nekk xalifa ci kër Cheikh Abdoulahi Diané. Waaye itam mu nekkoon koo xam ni daf doon yar ak njabootam, di tarbiya di tarxiya. Tarbiya mooy seex mu rabbi bi nga xam ni mooy yar ruu ba ruu gi defaru ba kenn ku ne mën caa jariñu ci wàllu yàlla, moom itam mu xam fa muy teg tànkam ci yoonu siraatal mustaqima. Ki nga xam ne nag mooy yar jëmm bokkul ak ki yar ruu, ndax jëmm ji bu fekkee danga koy yar rek, danga koy yafal ni ñuy defum xar di ko xontu ba mu suur, kooku kon jëmm ji rek lay yar. Sëñ Moodu nag da doon defar ruu ba nga xam ne bu fa jógee fu mu dem ñu xam ni kii nitu yàlla la. Kooku la ñuy fàttaliku bisam. Buñ koy fàttaliku nag dañuy dellu ca jikko ja ak melowa ak ragal yàlla gam ragaloon yàlla ak yar gam daan yar njabootam. Képp ku mas a jaar fi moom rek Foo dem mën nga faa nekk. Dañuy wax ni wa inda sikri saalihiina tansilu rahma, bu ñuy fàttaliku ñu baax ñi day wàcce yërmaande sunu borom. Te ku ne xam na ni Sëriñ Moodu bokkoon na ci saalihiina yi, loolu moom leer na ñëpp, ci góor Yàlla it ci la bokkoon. Man araqa waliyan fa ka annama ihyaahu, képp ku taarixal aw waliyu fàttaliku ko wala nga defal ko dara, dundalaat nga kër googa. Te kon lii ñuy bëgg a def mooy fàttaliku ku baax.
Sëñ Modou Diané nag, man bu may wax ci moom damay am fierté ngir wax ci moom, ndax sama waajur daf maa nekk ci moom lu baree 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 bari, ndax daf koo fonkoon lool, waaye tamit fonkoon njaboot Sëñ Abdoulaye Diané gépp. Li nga xamante ni moom la ko Sëñ Abdoulaye Diané dénkoon bi muy génn àdduna, sëñ Modou taxaw na ca taxawaay bu mat sëkk, taxawaay bu rafet. Mbooleem ko Sëñ Abdoulaye Diané jur, moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen, taxawaay bi mu taxaw ci yow mat na sëkk. La ko Sëñ Abdoulaye Diané dénkoon ci njabootam gi daal mat na sëkk. Ndax sama waajur nett na ma ni sëñ Modou Diané yittewoo gu mu yittewoo woon njaboot Sëñ Abdoulaye Diané gi, nee na ñoom ay tut tànk la ñoon, waaye bu nu musaana dox jaar buntu kër sëñ Modou rek, ci buntu néeg sëñ Modou rek, sëñ Modou day génn dajeek ñoom ni ne ndax da ngeen maa soxla. Bu fekkee ne da nga koo soxla, bu dee lu mu war a wax la dina ca wax la mu war a wax, bu dee lu mu war a joxe itam dina ca joxe la mu ca war a joxe. Xam nga loolu ak yittewoo la. Nga xam ne bu amee ay gan nekk ci néeg bi sax, buñ doxee romb rek, doxaat romb rek, day génn dajeek ñoom.
Kooku kon lam doon liggéey ak ñam ko àndandool, xam nañ fam leen dugal lañ doon liggéey ñoom. Ca booba ay rakkam a ngi ci ginnaawam, amuñum xëy, amuñum ngont, wuutuñu baat, wuutuñu taalibe, sëñ Modou rek la ñuy déglu. Sëñ Modou it sëñ Touba rek la dëgmal, lu mu am rek def ko ci sëñ Touba. Doon nañ liggéey këru njëriñ goo xam ne bañ ko ko waxee mu fekk ko mbasin, loolu fekkuma fa, waaye luñ ma nettali la. Façon yoroon ak watiir ba la daal di taxaw ne lu sëñ Cheikh Mbay mbasin moo jënd fas wa ak watiir ba ba jox sëñ bi njëg gi ba noppi joxaat sëñ bi fas wi ak watiir bi. Sëñ bi jaayaat ko ko, mu jëndaat ko joxaat ko ko, mu boole lam am lépp ak la ko taalibe yee jox lépp, dem njéeréem yóbbu ko. Ba mu àggee sëriñ su ndaw soo su nu ñuy def, bu ñu masaa toog fa sëñ ba, bu ñu wootee ku yeex a ñëw daanañ la teg ay daan. Ba mu ñëwee agsi, ñu daan ne sëñ bi day doog a ñëw, sëñ bi day doog a ñëw, ñu ne waaw, ñu ne sëñ bi day dañ koy daan. Sëñ Cheikh ne luñ koy daan nañ ma ko wax, ndax xam koo xam ne lu mu am joxe amul dara, ka muy jox lam am lu ko war kooko ko war a def. Loolu ab sëriñ moo ko ko seere. Ci lii ma wax lépp nag, booba ñii ma wax ñuy doomi njaboot Sëñ Ablaye Diané ñëpp ñi ngi tënku ci gannaawam, di ko xëyal, di ko gontal, mu di leen yónni ñuy dox yitte yi, di tuddi doom yi, di taxawu ji ñu nelaw ñi, di taxawu taalibe yi, di leen laddanti ci ya nga xam ne mënuñu koo ñàkk, di ànd ak ñoom di liggéey, di jox Serigne Touba. Lii de lu ma ràññi ci sëñ Modou Diané la.
Alaa huwa Seexu Muhammadu Diané kaana haabidan li rabbi, dafa nekkoon koo xam ni da doon jaamu boromam, mashurun bil ibadaati, dafa nekkoon koo xam ni itam daf doon yar. Kaana haabidan li rabbi, daf doon yar njabootam, daf doon jaamu boroomam tabaaraka wa taala, nekkoon ku foog du nelaw guddi, di liggéey te Yàlla rekk taxoon. Ñu jublu nag ci li nga xam ni moom lañ fekke wan ci ay jamonoom, ndax Sëriñ Modou Diané mooy taawub Cheikh Abdoulaye Diané, mi ngi nekkoon Ndiané Bël, fa la nekkoon di liggéeyal Sëriñ Touba ci dunduk Sëriñ Cheikh Mbacke dafa daan dajale mbooloo ñépp ba ñu ñëw, mu di leen liggéeyloo, te liggéey boobu nekkoon liggéey boo xam ni lépp ci ndigalul Cheikh Ahmadou Mbacke ci la ko daan doxe. Ndax dafa daan bay 7 kilomètres yoo xam ni carré na, bu nuppee ba mbay mi sont da koy jal, daal di koy teg fee, daal di yónni ndaw ni ko demal neen sëriñ bi liggéey bi yegg na. Sëriñ Cheikh Mbacke da daan yebal ay camion, bu ñëwee ñooy jël gerte googu daal di koy yóbbu yetti ko ko. Bu loolu jàllee mu tofal ca ay giléem ak ay fas ak ay xar. Xar yi ñu daan jox sëriñ Cheikh Mbacke am na ci yoo xam ne man mii maa ko doon yar. Am na jàmbaar joo xam ne mi ngi sësoon ci kanamam, ñu di ko wax sëriñ Jabel Jeng, ku ne xam na ko ci njàmbaaram ak liggéey bu mu doon liggéeyal sëriñ Modou Diané.
Ñi nga xam sëñ Modou Diané day comme bu doon ma ko am lislaam la, alxuraan daal moom kii noonu bëggoon na ko lool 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 ci dundinam. Waaw, ci dundinam alxuraan daal bëggoon na ko lool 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 ci dundinam. Waaw, dëgg yàlla da li ma xam ci moom baax na, teey na, maanaam ak taalibe moom am na ko lool.
Ca booba liggéey ba la ci ëppoon doole mooy bay, waaye gis naa ne tool bi bu ñu koy bay mboolem rakkam yi mu seqal sëñ Abdoulahi Diané ak taalibe yu mag ya ma fa fekkoon, ñoom ñëpp ci tool bu mag bi lañu daan xëy. Wóoruma nag, tëkkatuma nag booba am nañ yeneen toolam déet, waaye xëy mi daal moom wóor na ma ne booba ci tool sëñ Abdoulahi Diané lañ koy def.
Sëñ Moodu nag ku bari woon yërmaane la ci gone ak mag ak ndaw ak ku ko jege ak ku ko sori, ñépp amoon na ci ñoom yërmaane. Ñi di bokkam itam daf leen doon dimbali, ndax képp ku masaa ñëw fi moom soo ko waxee menn mbir loola dina ca taxaw. Dafa amoon yërmaande ci ay mbokkam, doon leen dimbali, di leen yar, doon leen dimbali ci wàllu yàlla, di leen dimbali ci wàllu la nga xam ne dañ koy ittewoo te mënuñu ko woon a am. Sëñ Moodu nag bi nga xamante ni nekk na Njaane Bël, Sëriñ Cheikh Mbacke di ko liggéeyloo liggéey boobu, demoon na ba mboolem ñi mu ko bokkaloon muy ay rakkam ñoo ko daan ànd ci biir liggéey bi. Daf daan jox Sëriñ Cheikh Mbacke ëddiyaam lu toll ci 4 million, daana ko yëkkati di ko joxe. Sunu pee dana ca tofal lu mu am ëddiyaam daal, musu ko wutalu ab, musu ko wutal fu muy yem. Ba Sëriñ Cheikh Mbacke amoon na ci moom, amoon na ngërëmal Sëriñ Cheikh Mbacke bu wér a wér. Nekkoon na koo xam ne itam dafa mënoon alxuraan, daan ko jàng di ko jàngale. Nekkoon na koo xam ni dafa ñemewoon ak njaboot, ndax su masaa njaboot gi su képp ko ci xam ne am nga lenn loo xam ne jaaxal na la, Sëriñ Modou Diané daana taxaw ca loola ba loolee jafe-jafe yooye nga daal ciy jóge. Jàmbaar la woon daal joo xam ni mënuñu su ta wax lépp li nga xam ni daana ko def ci wax ji ñuy wax tey, ndax Sëriñ Cheikh Mbacke mas na ko woo ba mu ñëw, mu ne ko këru njéeréem gi day dama bëggoon ñu defar ko, daal di ko ci sase 8 million. 8 million yooyu bi mu ko sasee, Sëriñ Modou daa di yëkkati Ab coffre-fort daal di sasoo 4 millions ya, ñeent yi ci des mu séddale ko taalibe yi. Amoon na pësteef ba Sëriñ Seex Mbàkke xam ko. Mi ngi nekkoon nag dëkk bu ñuy wax Gaalooli ci jamono yi sëñ Abdoulahi Jaane. Ba sëriñ Abdoulahi Jaane di bëgg a ñëw Njaane, daf ko waxoon ni ko dama bëgg nga dem Njaane bël takkal ma fa 15 néeg. Mu ñëw Njaane takkal ko fa 15 néeg bi ko sëñ Seex Mbàkke joxe ndigal ngir mu ñëw sanc Njaane bël. 10 néeg yooyu juróom bi mu yeggee la daal di sëñ Abdoulaye Jaane daal di ñëw ci biir sanc ba, ñu daal di léemu dëkk ba tudde ko Njaane bël. Foofu la sëñ Abdoulaye Jaane nekk ba wujji boroomam, sëriñ Moodu wuutu ko fa taxaw taxawaay bu mat sëkk ci na nga xam ne noonu la sëñ Abdoulaye Jaane daan def, muy def noona ñu topp ko ci liggéey boobu.
Dëgg yàlla ko amoon yërmande itam si moom, wax dëgg yàlla ko amoon yërmande la, ko amoon yërmande lool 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 lool. Waaw, man yii ba may nekkee ak moom day ko amoon yërmande si man la. Donga yi lim doon bari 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 matoon nañ ay 40 personnes ñu topp, waaye yow moom wax dëgg yàlla donga yëpp man la ci gënoon a maanaam bëgg. Lu masaa dikk di ma yónni man la daan yónni, donga li muy bari bari man la daan yónni, di ma yónni ma dem ba ñëw diggante Gébb ak Njaane, diggante bu daa ko daan dox mu may yónni ma dikk. Su ma dikkee nga xam ne guddi heure bii daanaka dana paase gee heure bu déggee foofu war naa mat ay 2 kilomètres daa koy dox. Su ma dikkee daal maanaam ma dikkee ne ah sëñ bi day maanaam bi may ñëw day damaa gis lu ma ragal ba ma yegg si. Mu ne ma Aaroona ma naka jaanam, mu ne ma barke sëñ Tuubaa ñooñu noonu ngay jommee dem ak a ñëw mënuluñ la dara. Waaw, mënuluñ la dara lañ la mënulut. Waaw, maa ngi sa ginnaaw, maa ngi sa kanam. Waaw, naka jekk lii la ma daan saxoo si ay noppam. Nekk naa fi tam wax dëgg yàlla ba mu gërëm ma. Waaw, ba mu gërëm ma lool. Waaw, noo sant na Aaroona, sant naa la, gërëm naa la. Waaw, wax dëgg yàlla moom ku baax la tu bëgg alxuraan, mu bëggoon na ko lool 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 lool. Waaw, dëgg yàlla loolu laa am si lu may wax. Maa ngi sant waa kër Cheikh Abdoulaye Diané gépp.
Daana dajale taalibe yépp liñ am ñu jox ko ko, buy dem day dox ak tànkam, mu jiitu sëñ Sayar topp ko, sëñ Fallu topp ca, sëñ Tuubaa topp ca, sëñ Ndaam topp ca, sëñ Badar topp ca, sëñ Cheikh topp ca, sëñ Baara topp ca, ba ñu ñëw fi sëñ Cheikh Mbacke. Bu ñëwee fi sëñ Cheikh Mbacke lañu dajale woon jox ko, mu jox ko sëñ bi, tàllal loxo yi di dégluwaat ndigal. Loolu it fekk na ma fi. Boobu ku ñuy wax sëñ Madiang Faati, bi ñu indee sëñ Abdoulaye fii ci Touba, sëñ Madiang Faati la fi sëñ Modou Diané toxale gembe indi ko ci këram gii, ne ko dama bëgg nga dem fa ngir barab ba fuy mat di toppatoo la, ndax fu am fu ay nit di ñëw la, te fu ñu war di dundal la, te fu ñu war a toppatoo la, yaay dem nekkal fa taalibe yi. Sëñ Madiang Faati di nijaay sëñ Moustapha Diané, di bàyyi sëñ Cheikh Dieng mii ma wax, mooy ki nga xam ne di nijaay sëñ Cheikh Dieng mii ma wax, mooy ki nga xam ne moom la sëñ Modou féetale woon fii ci Touba ngir jëmmi sëñ Abdoulaye Diané jee nga xam ne moo nekk barsàq. Sëñ Modou ci loolu la doon dund, ci laa doon xiirtal itam ñi mu bokkal sëñ Abdoulaye ñëpp.
Njaboot Sëñ Abdoulaye Diané gépp nag kenn ku nekk fam la waroon féete féete na la fa, lam la war a defal ci njiit, maanaam dib xalifa, fam la war a féete féete na la fa fépp, taxawaay yi mat sëkk. Ndax sama waajur nee na ma man bi nga xamee ni dem na ci la Dramane, bi mu njëkkee jóge ci la ñëw Njaane, nee na bi mu agsee da koo ren ab gàtt berndeel ko, teral ko ba mu tedd, ba mu fa fan yam fa am bay dellu ci la Dramane, da ko boole ko ab sareet Sëfal ko ko ba fees dell ci ay lu mu yittewoo ci biir këram, biir néegam. Te loolu yëpp xam nga yitte la ak mbaax ak yaatu. Sama waajur it nee na ma, nga xam ne loolu sax man dama ko faral di sant Yàlla, ndax nee na ma sëñ Ablaye Diané dafa dénkoon sëñ Modou ni ko njaboot gi mu fi bàyyi na nga leen taxawu te na nga leen jox borom kër yoo xamante ni dañuy nawloonte ak man ci diine, maanaam bu leen jox daal ku xamul dara ci alxuraan. Sama waajur net na ma nag loolu sëñ Ablaye Diané, sëñ Modou da caa taxaw taxawaay bu rafet ba boo xoolee njaboot sëñ Ablaye Diané gi fi bàyyi woon, kenn ku nekk dugal na la foo xamante ni wax dëgg Yàlla ñëwoo kenn ci ab juddu ci réew mi, ndax ci ay kër yi doomi soxna rek la dugal njaboot sëñ Ablaye Diané gi nga xamante ni, te loolu sëñ Ablaye Diané moo ko dénkoon. Man loolu ma ci sant Yàlla bu baax, ndax bu ko sëñ Ablaye Diané dénkoon mu bàyyi njaboot sëñ Ablaye Diané ñu dugg feneen foo xam ne waruñu faa dugg, kon xëy na tamit ñun leneen la ñuy doon. Kon loolu man dama ci sant Yàlla bu baax, di ko ci sant moom daal. Sëñ Modou daal man damay ñaan Yàlla suñu borom mu fayal na ko. Waaw, Yàlla na suñu borom fayal, Yàlla na Yàlla sàmm njabootam gi, aar leen. Ñuy siyaare bu baax sëñ Cheikh Ngone mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi, ak sëñ Moustapha ak sëñ Fallou Galas ak njaboot gi yëpp rek. Di siyaare sëñ Mouhamed mi nga xamante ni mooy ab sëtam, nga xam ne guddeeg bëccëg mi ngi ci lu sagal maama, wax dëgg Yàlla, di bay ci waar wi mook ñi mu seqal liggéey bi yëpp rek. Ñuy loolu di leen siyaare, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla suñu borom ñu yàgg koo ñaanal te ñu daje ceeg ngërëmam. Sëñ Modou daal moom waxtaane ko daal mooy waxtaane ab murid saadix rek, ndax moom dafa matale woon mboolem garaat yi nga xamante ni murid saadix da koy làmboo. Waaw, ci farlu ci liggéeyal sëñ bi, farlu ci xam-xam, farlu ci lépp loo xam ne lu mu war a def la rek, ñeme lool responsabilité rek. Waaw, responsabilité moom fu mu ko mas a fekk rek da cay def lu mu ca war a def. Waaw, xam naa nag wax ci moom day mel ne du ma ci mën a sori lool, ndax li ci dama am ci moom cofeel. Yàlla xam ne nit ki ma sopp la, mooy ndax nit ki ku la fonkal sa kilifa rek nga fonk. Te man sama wajur dafa ne ci sëñ Modou lu bari loo xam ne ca la xamee ni sëñ Modou mi ku fonk sama wajur la, te nit ku ko fonkal kilifaam rek mu fonk la. Moo tax fekkante wuñ jamono, man xawma ko, miinuma ko, waaye ci dégg rek laa ko xam. Waaye wax dëgg Yàlla ku sori ci sama xol la, te it wax dëgg Yàlla njabootam it ku ma njabootam it wax dëgg Yàlla jàpp naa leen lool, fonk leen lool ngir jëmi seen baay bu baax wee ak jëmi seen maam ju baax jooju. Kon daal Yàlla neen ko sëñ Modou, Yàlla neen ko yàgg ñaanal, te lépp lu ngeen ko ñaanal Yàlla suñu borom defal leen ci tawfeex, te suñu borom yëkkati njabootam, aar leen, sàmm leen ba fépp fu nit ku baax di àgg rek ngeen àgg fa ci daraje Muhammad Rasulullah, barke Cheikh Abdoulaye Diané. Waaw, jërëjëf Cheikh Abdoulaye. Waaw kay, jërëjëf.
Yàlla mbokk yi, seen télévision Ndiané TV dikkaat na ci xar kanam bu leer na.
كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سيدا وسكارا